Man bokkoon naa ci ñu yoroon xelu nan la ab jullit di jëlee doomam di ko dugal ci école chrétien. Man daan naa xalaat lool, wax dëgg Yàlla. Mais bi ma demee ba gëstu mbir yi ba noppi, ñemeetuma koo waxati, parce que école chrétien amu fa. École Sénégal, suñuy impôt ñoo fay dem, suñuy subvention ñoo fay dem, xaalis bi leen di fay ci ñun lañ koy jëlee. Suñu taxa bu ñu tabaxee nag école privée boo xam ne catéchisme lay jàngale, benn jullit du fa def. Mais programme état Sénégal la ñu yor, programme bi état bi moo leen di jox, subventionné leen ci sunu xaalis, sant ko ne ko jàngaleel ma Sénégalais yi, pas chrétiens yi. Kooku lu tax mu bëgg a botti jullit yi ci biir école boobu? Pour lan? C'est pas normal. Duggaguñ sax ci jullit bu jël sa doom dugal ci école chrétien. Dëgg la, bu doon loolu lañ fay jàngale, mais jàngale wuñ fa loolu. Xaalisu sénégalais yi dañu fa dugal, suñuy xaalis moo fa nekk, jàngalekat ya fa nekk dañ fay tànn ay jullit. Programme bi du programme mu chrétien, programme mu Sénégal. Moo école privée yii fi nekk ñoo ko bokkale. Mën nañu wuute pédagogie, mais programme bi benn la. Kon xalaat boobu foog ñu teg ko ci suuf. Am na benn benn yuy wax ne école arabe yi ngeen di ubbi du ñu fa nekk, mais école arabe yi ñeme nga ko tëkk, kuy tëkkale daara ak école privée publique yi, yow da nga xamul li xew. Parce que école arabe yi lu ñu fay jàngale diine, diine lañ fay jàngale. Mais Jeanne d'Arc jàngale wuñu fa diine. Bu ñu fa jàngalee diine, wàcc nañu yoon. Programme lañ leen jàngale loo nan la ñuy tabaxee nit ki ba mu mën a defar àddina. Loolu du programme mu diine, loolu ñëpp war nañ ko mën a jànge. Lu tax ñu bëgg a boddi ku gëm l'islam doo ko fa jàngee? Pour lan? Fan la ñu sukkandiku ba dëgër dëgër boobu, am kàttan googu bëgg ko tere? Waaye benn école ci Sénégal la, nekkul école catholique yëpp, benn école la ci Sénégal. Décision boobu moom dong moo ko jël contre sénégalais yëpp te tiitu ci. Mi ngi mel ni nga ubbi sa boutique ne dootuma jaay chrétien, di dawal sa oto ne chrétien dootu ci dugg, ubbi sa hôpital ne jullit yee ko moom, benn catholique du fi faju. Mais loolu, est-ce que benn doomu aadama sañ na ko def? Benn la moo ubbi école ne ab jullit du fi jàngee di muuru, seeni mandarga diine feeñ fa, ñu ne yow mi bokk ci l'islam, yow doo fi indi sa mandarga diine, mais ñun moom suñu mandarga diine mën na fi nekk. Mais loolu dëgg la. État bi fi nekk complice la pour yàq diine. État Sénégal complice la pour yàq diine. Lii warul woon nekk sax coow liy jëm kaw, parce que moom mooy arbitre bi nga xam ne moo ñëw rek tracé su fekkee bëgg na jàmm am ci réew mi. Waaye nekk fa di nëbbatu ak di yox yoxal ak di natt xool ba xam Sénégal yi dinañu yëngu wala du ñu yëngu, nga door a xool décision booy jël. Bu ñu ne fekk kenn yënguwul, nga bàyyi affaire bi jàll. Su ëllëgee beneen école def, ëllëg beneen école def ko, su ëllëgee li xew Afrique du Sud gii xew. Afrique du Sud gis ngeen ña ngay rey, ñu ngi compter ay dizaines de personnes, parce que ña fa dëkk racisme jàpp na leen, ñu ne étranger ya fay ñëw ñoo leen di xañ seen wërsëg. Bëgg ñoo gis benn étranger bu fa nekk yore alal. Dañ lay jàpp dóor la ba nga dee, tëral ci kaw tali bi, ñu dëpp ay kuur. Ñëpp a ngi gis image yooyu ñu di ko wër. Loolu moog lii benn lañu. Dëkk bi ku fi dëkkul da ngay génn, moog école bi ku bokkul ci ñun da ngay génn, ñoo yem. La muy juri ëllëg lu ci mën a xew, état Sénégal mooy responsable bu mag, parce que moo mënoon a arrêté loolu te jéemu ko arrêté. Dañu wax école Jeanne d'Arc ne leen nañu bàyyi seen tappale yeeg seen caaxaan yi ñu nekk, bàyyi nit ñi ñu muuru te jaamu ci Yàlla. Te wax jullit ya fa dugal seeni doom, nañu solidarité ak ñi génne seeni doom, parce que ñooñu dëgg la ñuy xeexal. Nañu ànd ak ñoom ci dëgg googu, bàyyi doomu jàmbur yi ñu ñëw jaamu ci Yàlla. Bañ ko dalee dund ak léegi, lan la yàq Sénégal? Ñaata kër ngay dugg fekk fa jullit, fekk fa catholique, ñu bokk benn kër, ku nekk di dund sa diine te amuñu benn problème. Lan moo fi war a indi problème? Nga gis kër yoo xam ne fii ci Sénégal, kii day dëkk fii di jullit, kii dëkk fii di catholique, te musuñu am problème. Kii di takk kurwaa woon, kii di sol mbaxana wala di téye téereem di dem jàkka. Ban problème la ñu ma sax? Léegi lan moo xew ba ñu bëgg a tere affaire diine? Diine ban catastrophe la mas a def entre jullit yi ak ñu dul jullit? Lan la fi diine mas a yàq Sénégal bañ bëgg ko tere? Lan la? Nañu wax benn scandale bu fi am rek boo xam ne julli moo ko mas a waral wala muuroo ko waral wala lenn lu jëm ci diine loo xam ne def na xàjj ak seen suñu diggante ak ñoom bañ bëgg ñu ko tere. Dama wax ne programme bi ñu jëm ak Sénégal nag, bu ko nit ñi xamul woon ba léegi, dootuñu ko xam. Man kenn rek laay jox avertissement, muy président de la République. Moom mooy responsable bu mag bi. Ñun xam nañu nouvel ordre mondial. Sénégal gii munuñ ko soppi, te yow la ko Yàlla dénk. Nga war ñu garantiral suñu pas-pas yii ne di nga ko sàmm, war ñu garantiral ne suñu wér gu yaram, suñu dund, suñu yëpp Di nga ko sàmm sa kemtu laayu kattan. Te loolu, président, da nga taxaw nga waat ko ci kanamu àddina yépp ne di nga taxawu Sénégalais yi te du am xàjj ak seen, du ci diine, du ci leneen. Nga waatal ñu ne di nga ñu garantir ne di nga ñu gardeel suñu dund sa kemtu laayu kattan, te doo seetaan kenn di noote kenn ci lu dul dëgg. Président, ñi ngi noote suñu diine. Constitution bi mayul kenn muy tere doomu aadama julli fii ci réew, mayul kenn muy tere doomu aadama muur fii ci réew. Kon bu jàllee, man dama gëm ne yow yaa ko seetaan. Bu jàllee, dama gëm ne neex na la, parce que man mënu ma yore pas-pasu jullit, yore am réew, jullit yi nekk fa, ñu leen di tere julli, di leen tere muuru, te waxuma ca dara. Te góor jigéen ñi di taxawaalu fii, lakkal nit ñi wit guddi ak bëccëg, te benn diine d'accord ci te kenn tere, te ñu ngi doxal seen programme normal. Sénégal réew mu neexoon a dund la, waaye la ko neexaloon ay dereeti jàmbur la ci ginnaaw. Waaye at yi ñu jëm, réew muy naqaree dund la, parce que gor dootu fi dund. Maa la wax ni Sénégal ay at ci kanam, gor du fi dund, bañkat dootu fi dund, borom ngëm-ngëm dootu fi dund. Foog nga nekk naa fekk tappalekat mën a toléré pour nga mën fi dund. Loolu ba kañ?